Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wattabiin wa man tabiahum bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu tàmbalee tontu laaj yi ci laaju mbokk mi. Dafa gis ci yenn kër yi jigéen ji borom këram faatu, ñu donnloo ko rakki borom këram. Maanaam jigéen ji doon sëy, borom këram faatu na, bàyyi fi rakk ju góor, rakkam ju góor jooju denc soxna si. Te bu dee rakk ji moo faatu bàyyi fi magam, soxna soosu day ñibbi. Ndax loolu diine la wala aada? Lii mbir tey mbir daal mooy jigéen ju ne ci buum di sëy ba borom këram génn àdduna, buumuk sëy digganteem ak borom kër googu dog na abadal abidin. La ca topp mooy daa war a jàpp idda diirub 4 weer ak 10 fan ni ko alquran jàngale. Ba jaam di am, jaam day iddawu 2 weer ak 5 fan, muy genn wàll gi. Diirub idda boobu nag soxna si kenn sañu koo takk, ku ko takkit sëy ba du mën a wér. Kenn sañu koo sax labat, kenn du waxaaleeg moom lu jëm ci sëy, wala nga dem ci ay kilifaam di wax ak ñoom lu jëm ci takk ko. Loolu dafa xaraam, Yàlla da koo tere ci alquranul karim. Gannaaw bu idda matee nag, soxna si ku ko bëgg sañ na koo ñaan, bu ko bëggee ñu may ko ko, moo xam rakki borom këram gi faatu la wala magam la. Loolu daal mooy lislaam, te dañ koy tuddee donn, waaye dëgg-dëgg donn amu fa. Alal la ñuy donn, ku faatu bàyyi fi alal daañ miraas alalam, ña ko war a doon donn ko. Waaye soxna moom faatu na, sëy jeex na seen diggante. Keneen ku bëgg a takk soxna si, moo xam rakkam wala magam wala keneen, te amut ci sharia luy xaraamal ñu dencante ñoom ñaar, mën na koo takk. Buñ ko tuddee donn it doonu ko. Sharia it xaraamalut mag di takk soxna su fi rakkam bàyyi gannaaw ba xeddaam jeexee, wala rakk di takk soxna su fi magam bàyyi gannaaw ba xeddaam jeexee. Kon tënk ci bu dee rakk jee faatu, soxna si mag ji du ko sañ a takk. Amma bu dee mag jee faatu, rakk ji mën na koo takk. Loolu ay aada la, ay gëm-gëm la yoo xam ne wuute na ak lislaam. Lislaam xaraamal na, maanaam lislaam daganal na ci góor mu denc soxna soo xam ne magama ko fi bàyyi wala rakkama ko fi bàyyi gannaaw boo xamee ne iddaam jeex na. Dañuy satlu it ci buntu boobu lu baree bari, soxna si borom këram faatu na, mi ngi ci idda, ay kilifaam, ay mbokkam ak kilifaam waxtaan ak mbokki borom kër gi ci ne dañ koy may diw rakkam mi wala diw nangamam mi. Loolu laa wax ne lu xaraam la, lu alquran tere la, ndax jamono jooju soxna saa ngi ci idda di wax lu jëm ci sëy, kuñ koy maye kuñ ko dul may, loolu daganut. Kon li jaadu rek, li war mooy mu ne ci iddaam ba diir ba mat, ku ko bëgg kuñ ko bëgg a may ñu door a waxtaanee loolu. Wallahu aalam. Laaj bi ci topp ci gàttal, kii sangu janaaba doonte defut luy waral sangu, sangu waru ko, ndax cangaay loolu mën na cee julli wala faw mu jàpp door a mën a julli? Tontu li mooy sangu léeg-léeg day doon farata, léeg-léeg lislaam waral ci jullit bi mu sangu, comme ki amee janaaba, ki jigéen ji deretam jeex. Waaye léeg-léeg sangu doon sunna, comme niñ sunnaalee sangu ci bésu àjjuma balaa ngay julli ji juma. Léeg-léeg mu doon sax lu ñu sopp rek, comme niñ ko soppee ci iid, tabaski wala korite. Cangaay li nga xam ne farata la, ki sangu war mu fas yéene sangu, fas yéene laab, kooku bam sangoo ca nam ware ba noppi laab na, mën naa julli, aajowul di jàpp. Loolu lu leer la. Mu des nag ki nga xam ne sangu gi muy sangu du farata, dafa fas yéene sangu ngir julli ji juma.
Wala mu fas yéene sangu ngir iid ak yi nga xam ne moom yuñ sopp la rek wala sunna la, loolu la yéene ca njëlbeenu sangu ma. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne cangaay loolu du ci mën a julli, du ci mën a julli, ndax ngir mu julli day war ci moom mu laab jàpp, te jëf jee mu doon def doonte njàppan ci biir muy sangu ma, moom sunna la ci yéene woon wala luñ sopp la ci yéene woon. Amma bu dee ba muy sangu moom dafa fas yéene laab, laab la yéene, doonte moom cangaayal jumaa ci la nekk wala cangaayal leneen wala sax sangu waru ko, waaye dafa façon yéene laab bam sangoo ci ni ko lislaam jàngalee ba noppi, sangu moom njàppan ci biir te yéene woon na laab gi, kon sangu moom mën na cee julli. Bu dee yéene wu ci laab nag, dafa sangu noonu rek te yéene wu ca dara ngir gis na ne sangu waru ko, wala ba muy sangu dafa fas yéene jëfee loo xam ne sunna la wala luñ sopp la, cangaay loolu lay mbir tey mbir mooy du ci mën a julli, ndax dafa bokk ci charte yi tax julli wér laab. Laab doon loo xam ne lu mu waroon a yéene ca njëlbéen gi la, moo xam ca sangu la wala ci jàpp wala tiim mi nga xam ne mooy wecc ñaar yooyu. Kon ci gàttal mbokk moom bu dee ba muy sangu daal dafa fas yéene laab, sangu niñ ko jàngalee, mën naa julli ci cangaay loolu. Bu dee yéene wutoon ko nag wala laneen la ci jublu woon, cangaay loolu doyul ngir mu mën cee julli farata. Laaj bi ci topp, janax ak kaña ndax dagan nañoo lekk? Tontu li mooy waaw. Yooyu buñ leen jàppee rendi, togg wala lakk bam ñor dagan naa lekk. Naka noonu yi ci mbokk mi teg yu mel ni ay soccete ki njéeréer, yooyu moom aajowul sax rendi. Ki ko bëgg daal ci sharia islamiya dagan na mu lekk ko, ki ko bëggul nag bëggu ko. Barakallahu fiikum. Laaj bi ci topp muy xikaayatul adhan, nettali noddu. Loolu mooy boo déggee noddu nga ànd ak noddukat bi, lu mu wax nga wax ko. Bu ne allahu akbar nga wax allahu akbar ñaari yoon. Bu waxee ashhadu an laa ilaha illa allah nga ànd ak moom wax ko ñaari yoon. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah kadhalika nga ànd ak moom wax ko ñaari yoon. Ci mazhabu imam Malik nag foofu nga yem, buy yëkkatiwaat ashhadu an laa ilaha illa allah ak ashhadu anna Muhammadan Rasulullah ba noddu ga jeex, yow pare nga. Am na yeneen boroom xam-xam yu wax ne man ngaa ànd ak noddukat bi, da ngay ànd ak moom ba noddu ga daanu, ànd ak moom ba noddu ga daanu. La ca nekk rek mooy buy wax xayya ala salaax ak xayya ala falaax, moom da nga koy weccee laa xawla wala quwata illa billah. Loolu la ñuy tuddee xikaaya, muy nettali noddu. Lu mat a bàyyi xel, lu mat a yittewoo la. Boroom xam-xam yeeg nit ñu baax ñi yàgg nañoo watt ndikoloo nuy noddu nga continuer di wax, di waxtaan, nekk ci yeneen, mel ni noddu gi yitteelut la, sa yoon newu ci. Loolu lu mat a wat ndiku la. Moo tax saa boo déggee nodd rek ànd ak noddukat bi di wax la muy wax noonu ñu waxee ko, tiyaaba ju rëy rëy, yiwu rëy ci nekk, ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallama jàngale. Bu dee nag fi nga nekk da ngay dégg ay nodd yu bari, noddu ga nga njëkk a dégg ànd ak boroom xikaaya rek, yow sa jaan wàcc na. Yeneen nodd yee cay toppaat, bu la neexee nga continuer nekk ci sa liggéey, waaye noddu ga nga njëkk njëkk dégg daal nga ànd ak boroom xikaaya. Boo mënoon topp noddu yëpp it di ko wax te sa jot may la ko ba tey baax na, waaye boo defee benn yoon daal yow sa jaan wàcc na. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp muy daayira yi ak mbooloo yi dajale alal, ndax alal jooju azaka da ci war wala déet? Xeetu mbooloo yi dajale alal tudd ay daayira wala ay jamiyaat wala ay muassasaat, bokkuñu lu leen tax a jóg ak nañuy jëflante. Mbooloo moo xam ne daal dañuy dajale seen alal, ku ne joxe nangam ñu moom ko, Moo xam dañ koy ziyaare seen kilifa wala dañ koy def ci yeneeni soxla, seeni soxla ak yu mel noonu. Alal jooju bu ci azaka waree, bu matee nisaab dañ ko war a génneel azaka. Am na ci mbooloo yoo xam ne nag alal ya ñuy dajale nga xam ne dañ koy dimbalee way néew doole yi wala dañ koy dépassé ci faj aw nit ak yu niroog yooyu, azaka mën na cee bañ a war. Kon xeeti mbooloo yooyu ak daayira yi yëpp bokkuñu benn jubluwaay, moo tax mënuñoo jooyal benn àtte ci seen kaw. Am na nu muy demee azaka war leen, waaye am na nu muy demee it duñ génnee azaka. Léeg-léeg sax ñoom ñu war leen a jox azaka, am ci yoo xam ne kenn warut leen a jox azaka. Kon faw laaj bi leer, ñu xam ban xeetu daayira ak ban xeetu mbooloo lu leen tax a jóg, door a mën a indi tontu loo xam ne ñoom ñoo koy jagoo. Barakallahu fiikum. Laaj bi ci topp, kaahin mooy ab gisaane. Loolu xadis la bu wér, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ko dem cib kaahin mu wax la nga dëggal gëm lam la wax, weddi nga alquranul karim, weddi nga Yàlla. Boo ko dëggulut dem ga nga fa dem rek bàkkaar bu rëy rëy la boo xam ne tëkkoo bu diisan ci, te mooy 40 fan loo julli Yàlla du ko nangu. Julli mi gën a rëy nag saga moom luñ dul nangu, yeneen jaamu Yàlla yi taxul ñuy wax. Loolu nag du tekki ne 40 fan nit ki day toog du julli, déedéet, daa war a gën a góorgóorlu kay ci julleeg yeneen jaamu Yàlla yépp, gën a góorgóorlu ci tuub ak di jéggalu Yàlla, reccu ñaawte foo mu def. Kon dem ci ab seetkat muy def ay yëfam di la xabaar loo xam ne xëybu la, kumpa la, lu fàddu la, di la bëgg a wax lu ñëwagul ak yu ni mel, loolu dëgg-dëgg lislaam da koo xaraamal. Jullit bi war na koo wattandiku, waru koo def, waru koo deflu. Doy na sëkk jullit bi li ñuy tuddee ak seet, li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, muy istiqaara, tànn loo Yàlla bala ngaa dugg ci mbir wala ngay génn ci mbir, nga julli ñaan ca nam ko jàngalee, Yàlla tànnal la la gën. Barakallahu fiik. Laaj bi ci topp, kii julli ji jumaa ba mu demee kabbar tàmbalee naafila, imaam commencé xutba, ndax day dagg naafilaam wala day mottali? Day mottali naafila gi. Comme commencé nga naafila, imaam door a tàmbalee xutba, mottalil sa naafila gi te nga woyofal ko, bañ cee jàng saar yu gudd. Laaj bi ci topp muy kii war a sujoot ba'da salaam juum def ko xabla, wala sax safaan ba ko waroon def xabla salaam juum def ko ba'da, lum ca mën a doon rek wér na, lum ca mën a doon yàqul dara ca ak julleem, julli googu wér na, wallahu a'lam.
Alhamdulillah. Mbokk mi day laaj ndax am na ñaan boo xam ne moom lañ war a ñaanal soxna bu tolloo diggante. Lislaam xaarul ba soxna di tollu diggante muy door a joxe ak ñaan.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na, mi ngi ci xadis yu wér, bokk na ci xadis bi jógee ci saxiixul imam Muslim, mu ne law anna axadahum ida araada an yatiya ahlahu qaal bismillah allahumma jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana ma razaqtana fa innahu in yuqaddar baynahuma waladun fi dalika lam yadurrahu shaytaanun abada. Ne bu fekkoon ne kenn ci jullit ñi bu bëggee jote ak soxnaam day wax baat yi, bu ko Yàlla wërsëgalee doom, doom jooju seytaane du ko lor mukk. Kon ñaan gu ama am solo la, yonent bi jàngale ko ci jullit bi, saa bu bëggee jote ak soxnaam mu jàng baat yi: bismillah allahumma jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana ma razaqtana. Gis nga baat yu gàtt la, borom kër yëpp war koo yittewoo, war koo mokkal, waaye di ko jëfee. Loolu kaaraange la gu rëy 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 ci diggante ñaari way dencante yi, kaaraange ci njaboot ga leen Yàlla di wërsëgal, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Kon mbokk mi laaj laaj bi, mën nga jël baat yooyu fexe koo wattu, Te di ko jëfandikoo. Barakallahu fiina wa fiikum. Beneen laaj bi, ndax dagan na ci nit ki mu dem ca ab ñaankat di ko ñaanloo Yàlla jubale ko ak doomam, wala doomam ju jigéen ja ne ca néegub sëy di sëy, mu dem ca ñaankat ba di ko ñaanloo doomam jooju juboo ak waa kër ga muy sëy? Waaw, jullit bi sañ naa ñaan lépp loo xam ne yitteem la, dafa bokk ci jaamu Yàlla di ñaan Yàlla. Ni nga sañee ñaan lépp lu dagan ci yow nga ñaan ko ci sa làmmiñ, dagan na nga ñaan lu ko sa beneen mbokku jullit. Yàlla xam làmmiñ wa gën a barkeel, wa muy gën a gaaw a wuyu ak ñaanam. Moo tax jullit bi sañ ngaa ñaan Yàlla jubale la ak képp koo bëgg a juboo ak moom, sañ nga ko ñaan lu yëpp. Li ci nekk rek mooy ñaan, rawatina li ñuy tuddee ab ñaankat wala ab sëriñ, léeg-léeg ab njabarkat lay doon. Léeg-léeg njabarkat bi moom la nit ñi di tuddee sëriñ bi, wala ñu tuddee ko ñaankat bi. Dem ci njabarkat nag di njabarlu, doonte la nga bëgg mu defal la lu baax la, loola lu xaraam la. Ab njabarkat jullit da ko war a watndiku. Jullit du njabar, du njabarlu. Moo tax da ko war a bàyyi di ko watndiku, ndax musiba mu rëy rëy la. Njabar daa weesu bàkkaar la, waaye day génne nit ki ci diine. Amma ñaan nag ci alquranul karim, ñaan ci turu Yàlla yi, koo yaakaar ci moom ak ñaan nga dem mu ñaanal la wala mu ñaanal sag njaboot, loola lu dagan la. Barakallahu fiik. Laaj bi ci topp, mbokk mi day laaj takk ndomba gu am ay petaaw ndax dagan na wala daganul. Tontu li mooy bind alquranul karim wala ñu bindal la ko nga takk ko, ak noo ko takkee, yaa xam ci sa loxo, sa tànk, sa ndigg, sa baat, loolu amut lu koy tere, amut lu koy xaraamal ci sharia islamiya. Doonte am na ñuy wax ne dafa xaraam, waaye seen wax yooyu njuumte la, du wax ju wér. Kon ñaan Yàlla ci alquranul karim, yaa xam da nga koo jàng ci sa làmmiñ wala da nga koo bind wala ñu bindal la ko nga takk ko, loolu amut lu koy tere ci sharia. Wala mu doon saafara naan ko wala raay ko ci sa yaram, yooyu yëpp daal ci gàttal, maa daama alquran la wala sax du alquran, waaye ñaan la gu bàyyeekoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala mu bàyyeekoo ci beneen borom xam-xam, beneen nit ku baax, di ñaan guñ xam goo xam ne Yàlla la ñuy ñaan, loolu lu dagan la. Amma ay pettaaw ak yu niroog moom, yooyu jullit bi da ko war a watndiku. Jullit bi bu demee ba gëm ne alquran gi li fekk alquran rek la du ko jariñ, faw pettaaw ya rax ca, dëgg-dëgg loolu doye di gëm gu jéggi dayo la. Moo tax ay pettaaw ak yu ni mel yooyu ci buntab njabar lay jëmee nit, buntab jëfandikoo lu xaraam lay jëmee nit ki. Moo tax dëgg-dëgg li jaadu mooy di ko watndiku, di ko daw sa kem kattan, te doyloo Yàlla, doyloo alquranul karim, di ko ñaan ci anam goo xam ne lislaam daganal na ko. Barakallahu fiik. Laaj bi ci topp, Sëriñ Saalixu Njaay, baykat bi nga xam ne bay na ba nawet wàcc, mu jaay ngooñ ma baye ko ca gerte ga wala ñebbe ja, bay fas wi, ndax loolu riba la wala du riba? Déedéet, du riba. Li ñuy laaj kay mooy ndax dagan na wala daganut. Riba moom balaa am day jëflante bu dox diggante ñaar, nga lebal nit ki wala mu lebal la, ak ëppalante am ca na ngeen di fayoo, loolu la ñuy tuddee riba. Wala ngeen weccoo yenn yi nga xam ne sharia da ciy charte ku koy weccoog nit na lépp bokk teew, bu ci ak yéexe amee wala ak ëppalante ci sharia aaye ëppalante, yooyu yëpp mooy riba. Amma baykat bi bay ba nawet wàcc, lam jëlee ca mbay ma di gerte wala dugub, la muy àndal di am ngooñ, fas yi war koo dundee, mu jaay ko bàyyi fas yi ñuy xiif, mën nañoo wax ne lii muy def lu xaraam la.
Ndax fas yi ay boroomi rooxu lañ, ay mbindeefi Yàlla lañ, dañoo am xàq ci mu di leen sàmm, di leen toppatoo. Bay ba nawet wàcc nga jaay sam ngooñ, bàyyi sa fas, bàyyi sa mbaam muy xiif, loolu jullit da ko war a wattandiku. Loolu sa dëgg-dëgg day lor, day wàññi nit ki, waaye du ko jariñ dara. Waaye du tax nag ñu dugal ko ci buntab riba. Bu dee nag nit ki baykat bi lim bay ci am ngooñ ëpp na la ay fasam di dundee, mu jaay lenn la, waaye ma ngay bàyyi xel fas yaag jurga la ñuy dundee, loolu dara nekkut ci. Li mata wat ndiku daal mooy amel xaq bahima yooyu, moom leen, yore leen, war leen a toppatoo, war leen a dundal, sàgganee leen ba lañ waroon dundee nga jaay ko def ko ci sa yeneen i soxla, bàyyi leen ñuy xiif, loolu moom lu xaraam la. Laaj bi ci topp muy xàq ji wayjur am ci alalu doomam. Anta wa maaluka li abika, xadis la boo xam ne ñëw na ci musnadul imam Ahmad Ibnu Hanbal, ñëw na ci sunanu Ibni Maaja radiyallahu anhuma. Li muy firi mooy yow ak sa alal sa baay moo leen moom. Lislaam boo jàngee alquran dafa soññee lool ci nit ki rafetal jëmee ci ñaari wayjuram. Nit ki di góorgóorlu ci gërëmloo ñaari wayjuram, di wéy ci seen ndigal, di watndiku seeni tere, te lépp nag nekk ci biir ndigal ak tere Yàlla. Daganul ci benn doom muy topp wayjuram ci ak mooy Yàlla, rawatina keneen ku dul wayjur. Laa taa'ata li maxluqin fi maasiyati alxaaliq, ak mooy Yàlla moom duñ ci topp kenn ku Yàlla bind. Wallahu wa rasuluhu axaqu an yurduhu in kaanu muminin. Li feeg ñi ngi doon ay jullit, doon ñu gëm Yàlla, sàkku ngërëmal Yàlla ak yonent bi mooy li gën a yey. Waaye gannaaw xàq Yàlla ak yonent bi nag, jullit bi la gën a feddli ko ci moom mooy xàq ñaari wayjuram. Kon bu ko Yàlla dénkee alal di dimbale ak di toppatoo ñaari wayjuram, di faj seeni xaajo ci alalam, loolu lu ko war la. Ànd ak nag àggul ci bu neexee wayjur wi mu jël alali doomam di koy yàqate wala mu koy lor ci alalam. Lislaam ni mu yoonalee ay xaq doom ju ne amel ko ay wayjuram, noonu la yoonalee xaq yoo xam ne wayjur da koo amel doomam. Kon wayjur wi am soxla ci alalu doomam sañ na ko cee laaj, sañ na cee jël la muy jëfandikoo, moo xam la muy dundee, la muy sol, la muy fajoo ak yu ni mel. Amma di jël alali doolam na doomam di ko yàq ak di ko ca lor, loolu lislaam mayewut ko. Barakallahu fiik. Laaj bi ci topp, boroom kër gi tëdd ak soxnaam, seeni yaram di laalante waaye jotewuñ, ku góor ki dara génnul ci moom, sangu janaaba waru ko, sangu waru ko. Kooku bu bëggee julli mën naa jàpp dem julli. Balaa sangu di war mooy dañoo jote wala man yu génn, man yu mu génn ànd ak bànneex comme ni ngeen ko xamee. Comme loolu amul nag, tëdd gëm tëdd ak soxnaam donte seen yaram laalante na, waaye taxul mu génnee man yu, taxul ñu jote, cangaayal janaaba li ñuy tuddee sangu farata waru ko. Barakallahu fiik. Laaj bi ci topp, boroom kër la goo xam ne ab terrain rek la am, muy ab pàkk. Doomam moo miire kër gi, tabax ci ay néeg yuñ mën a dëkkee. Tey góor gi faatu na, bàyyi fi ay soxnaaki doom. Waaw, bu ñu koy miraas, aji faatu ji lim fi bàyyi ci alal jum moom, lu mel ni terrain boobu ak yeneen bagage yoo xam ne moom moo ko moom, loola lañ koy miraas. Ay soxnaam ak i doomam donn ko, bu fa ay waajuram nekkee it bokk ca ña war a donn. Amma miir bi nga xam ne doomam moo ko tabax, moo ko moom, ak néeg yi nga xam ne doomam moo ko tabax, moom mi tabax moo moom ab miiram, moo moom ay néegam, lépp lu mu tabax ci kër ga daal loola alalam la. Da koo tabaxoon ngir baayam ak waa kër gi mën cee dëkk, loolu lu baax la, aw yiw la. Baayam faatu na, terrain bi la moom, buñ dee jaay doom ji tabaxoon mën koo jënd, jënd terrain bi, jënd njëgu terrain bi, maanaam njëgu terrain bi lay joxe, waaye tabax yi ay tabaxam la, ñu miraas loolu. Bu ko keneen jëndee it, nañu xam ne miir baag néeg ya, loolu doom ja tabax fa alalam la, bokkul mukk ca lañ war a miraas. Kañ lañ koy miraas nag, loolu moom ñoom ña ko war a donn bu ñu waxtaanee ba juboo ci kañ lañ koy miraas rek, miraas ko ci waxtu woowa.
Barakallahu fiik. Laaj bi ci topp, lan mooy jullig yoor yoor ak lan mooy waxtoom? Salaatu duha, jullig yoor yoor, waxtoom mi ngi tàmbalee ci bu jant fenkee ba am 15 minute. Waxtu wi jant di fenk, bu tegalee 15 minute rek, ku mu neex mën ngaa julli jullig yoor yoor ba zawal, ba tisbaar di jot. Diggante boobu foo ko fi def baax na. Kon loolu mooy waxtoom. Naafila la, bu la neexee nga julli ñaari rakk sëlmal yem ci. Ñaari rakk it lu la soob ngay jàng fatiha ak lu la soob ci alquran, te dañ koy yalu it ndax naafila ak bëccëg la. Waaye bu la neexee it def ko ñeenti rakk, boo amee ñaar sëlmal nga def yeneen ñaar sëlmalaat. Comme bu la neexee def ko juróom benn rakk, bu la neexee def ko juróom ñett rakk, muy la gën a bari. Sib nañ muy ëpp juróom ñett rakk. Boo demee ca Masalikul Jinaan, wa kawnuhu aksara min thamaani karihahu baadu dawil adhaani li xulfihi sunnata dil maali. Maanaam julli yoor yoor ëpp juróom ñett rakk, lenn na ci borom xam-xam yi sib nañ ko ndax daa wuuteeg sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mësu cee weesu juróom ñett rakk yooyu. Kon jullig yoor yoor mooy naafila googu ñuy def ci waxtu yoor yoor, bu jant fenkee ba am 15 minute ba tisbaar di jot. Gën gaa néew mooy ñaari rakk, gën gaa bari juróom ñett rakk. Li ci diggante bi loo ci def rek baax na. Baarakallahu fiik. Laaj bi ci topp, commerçant bi nga xam ne nit daa yëkkati xaalis dénk ko, masalan jox ko 100 000, 20,000, ne ko fii ak 3 fan wala fii ak 10 fan wala weer laa ko soxla. Mu jël xaalis boobu jëndee ko marchandise, dugal ko ci biir liggéeyam, te saa bu ko borom soxlaa bu ñëwee mu jox ko. Lan la sharia wax ci loolu? Sharia lim jàngale mooy ku ñuy dénk ku ne dañ la wóolu, kon danga war a doon ku wóor, denc ndénkaane li ba bu ko borom soxlaa nga man ko ko delloo nam la ko dénkee woon. Bu fekkee nag da ngay liggéey, nit dénk la xaalis ci anam gu mel noonu, nga leeral ko, xamal ko ne dama ciy liggéey, saa boo ko soxla wala bés bi nga wax boo ñëwee ma jox la, waaye maa ngi ciy jënd bagage, mu nangul la lool, loolu dara nekkut ci. Bu dee aada ju siiw la it, nga xam ne moom mi lay dénk xam na ne da nga ciy commerce, waaye nangul na la lool, loola it aayul, dara nekkut ci. Boo ci amee bénéfice loola leew la, yaa ko moom. Doonte nag lu ñu sib la, fuqahaa yi dañuy wax ne sib nañ. Boo demee ci Ibnu Abi Zayd al Xayrawaani risala, sib nañ di yaxantu di commerce ci alal joo xam ne dañ la koo dénk. Ba ñu koy sib nag mooy bu dee yaa ngi am jeneen alal nga xam ne lii bu sànko woon it bu borom ñëwee nga mën koo delloo lam la dénkoon. Waaye bu doon lii dong nga fi nekk, boo ci commerce ba jafe-jafe am, liggéey ba doxul wala mu sànku ba dootoo ko mën a delloo, bu waa day xaraam, du dagan nga di ci jéem a commerce. Kon daal sëriñ bi ci gàttal, li gën ci lu mel noonu rek mooy ki lay dénk na ko xam, na xam ne alal ji yow da nga ciy commerce. Bu ko xamul it nag te wóor na la ne moom saa bu ñëwee nga mën koo delloo alalam, loola lu ñu sib la, àggul ci xaraam. Bu dee nag yaa ngi koy jëfandikoo te wóorul, mën naa am perte am, te bu perte amee bu ñëwee doo ko mën a delloo, moom xaraam na nga di ci commerce. Danga ko war a denc rek nam la ko dénkee woon ba bu ñëwee nga mën ko koo delloo. Barakallahu fiik. Laaj bi ci topp, ab mannequin, te mooy yi yenn jaaykat yi di def ci seen buntu place, mu mel ni jëmmi nit ku taxaw, wala tailleur yi di ko solal lu mel ni ay yére. Dañuy njëkk ñëw ci àtteb loolu. Bu dee jëmm la ju ñu defar ba mu mel ni nit ànd ak cëram yépp taxaw, loolu xërëm la, dafa xaraam, doonte jaamuwuñ ko, xërëm la. Lislaam nanguwul nit jël ab ban wala lépp lu xeetoog ban, tabaxa tabax ba defar jëmmi nit, wala mu jël ay bant yett yett, wala ay weñ, wala kawsu, wala ay sagar, nu mu ko mën a defaree rek, loola dafa xaraam. Yemul ci jëmmi nit, waaye lépp lu am roox, Moo xam ab kalbu la wala muus la, picc la, ginaar, mbaam, fas, yooyu saa buñ ko defaree ba mu mën a taxaw, bu ko jant tiimee mu mën a am takk ndeer, loolu lu xaraam la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñu koy def sunu borom mi ngi leen di xaaree mbugal mu tar ëllëg yowmal xiyaam, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kër gu ñu nekk sax day dëgg-dëgg dañ ko faa war a jëlee nam gën a gaawee. Amma bu dee dañ koo defar ci anam goo xam ne bu doon luy dund du mën a dund ci anam gi, niki yaram wa rek la waaye amul bopp, wala dagg nañ ko ca digg ba, wala tàqale nañ bopp ba ak yaram wa, anam goo xam ne daal moom bu doon luy dund boo ko defee nii mu dee mënta ànd ak dund, bu boobaa dara nekkut ci. Loolu ñu defar ba mu taxaw di jëmmu it, bu doon du boroom ak roox, niki ak garab la wala oto la wala yeneen yu niroog moom, ab tabax ak kuur ak gën ak yooyu yëpp moom aayul, dara newut ci. Loolu mooy li gën a wér ci wuute boroom xam-xam yi ci bunt yi. Bu ñuy wax taswir, photo yi sharia di xaraamal, du mukk nag photo yi nga xam ne moom mooy feeñ ci appareil yi, ci portable yeeg yu ni mel. Jubluwuñ ci dessin bi nga xam ne aji dessin ji jël na peinture am wala këriñam, crayon am wala dara lu mën rëdd di ko rëdd, waaye liñ ci jublu mooy jëmm jooju ñu defar ba mën a taxaw. Bu dee borom ak rooxu la nga defar ko ci anam gu mat, loolu laa wax ne xërëm la, lu xaraam la ci làmmiñ yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mannequin yooyu buñ koy defar it, ñi koy defar nañ ko def ci anam goo xam ne du doon lu sharia bañ, ni ki muy jëmm joo xam ne àndul ak bopp comme ni ko ñu bari di defee. Bu boobaa loolu dagan na, dara newut ci, rawat na ki koy defar da koo soxlawoo ngir liggéeyam. Amma julli ci barab boo xam ne lu mel noonu dafa nekk, loola jotewul ak julli ga. Julli moom feek barab ba ngay jullee laab na rek, amoo jafe-jafe ci barab bi. Baarakallahu fiik. Laaj bi ci topp, ñaar wala ñett ñu bokk jënd seen jiwu, bokk tool bi bay. Tool bi ñor na, li ci ñor mat na nisaab, waaye buñ ko séddooyee kenn ku nekk la muy am dootul mat nisaab, ndax danañ génnee azaka wala déet? Tontu li mooy dañuy génnee azaka. La ñor ca tool ba mat na nisaab, nañ ko génneel azaka door a séddoo la ca des, comme ni ñuy génnee azaka yi mbay yépp, muy ab fukkeel bu dee ci nawet bi la ñore, bu dee lu ñu roose genn wàllu fukkeel. Barakallahu fikum. Laaj bi ci topp, yonent Yàlla Isa alayhi salaam, doonte aw nitam dañoo gëm ne yahud yi rey nañ ko, waaye alquran dàq na loolu ne wama qataluuhu wama salabuuhu walakin shubbiha lahum. Ak yeneen aaya, Yàlla nee na bal rafaahu llahu ilayhi wama qataluuhu yaqinan bal rafaahu llahu ilayhi, Yàllaa ko yëkkati. Ak delsi waa tamit balaa àddunay tukki, xadis yu bari tegtale nañ ko. Am na ci alquran ay aaya yoo xam ne lenn ci boroom xam-xam yi it déggee nañ ca delsi yonent Yàlla Isa ak wàccam, lu mel ni wa innahu la ilmun lissaati fala tamtarunna biha, ak wa in min ahli alkitaabi illa la yuminanna bihi qabla mawtihi wa yawma alqiyamati yakunu alayhim shahida. Lenn ci mufassiruna yi ak boroom xam-xam yi dañuy déggee ci aay yooyu ne Isa day dellu siwaat. Lu mën a xew rek mooy rey yahud ya rey nañ ko moom, loolu alquran da koo dàq ci nusuus yu leer nañ ñi, Yàlla ko yëkkati. Dana dellusiwaat ci mujjug jamono balaa àddunay tukki. Loolu it xadis yu bari yu wér tegtale na ko, waaye am na ay aaya yoo xam ne lenn ci borom xam-xam yi firi nañ ko loolu comme aaya yooyu ñu wax. Barakallahu fiik. Laaj bi ci topp, alquran innahu la qur'anun karimun fi kitaabin maknuunin laa yamassuhu illa almutahharuun tanzilun min rabbil alamin. Téere la boo xam ne li feeg mi ngi doon ab kaamil bu mat, daganul ci benn jullit mu di ko laal te fekk laabut. Liñ maye mooy kiy jàng ak kiy jàngale alquran ñu laal ab jukki. Jukki nag nu mu mën a toll, li feeg jukki la rek Kii jàng wala kii jàngale sañ na koo jukki jàng wala mu jàngale, moo xam dafa jukki juróomi xisibam wala benn xisibam, wala dafa jukki 20 xisib wala 30 wala 40 xisib, loolu ab jukki la. Kaamil bu mat bi nag moom, kaamil bi mat amul kii jàng ak kii jàngaleeg ku jàngul jàngale wuta ci am, daganul ci benn jullit mu di ko laal fekk laabut. Léeg-léeg nag yenn dongo daara yi danañ jël kaamil xoos ci benn baat, dindi ci rek benn baat. Ñenn ñi danañ ci dindi benn xët wala benn këyit, waaye loolu sa dëgg-dëgg kaamil la, loo xam ne feeg yaa ngi koy yore di wax ne lii kaamil la bu manqué benn këyit wala benn nangam, loola kaamil la. Jukki lañ wax, te kañ ko mayit mooy ka nekk di jàng wala muy jàngale alquran sañ na koo jël di jàng doonte laabut. Waaye kaamil bi moom li fekk kaamil la rek, doonte manqué na ay baat wala ay këyit, waaye sa dëgg-dëgg kaamil lañ koy tuddee. Loolu daganul ci jullit bi, rawat na muy def ay pexe di dindi faatiha wala dindi beneen saar ngir rek bëgg di ko laal te fekk laabut. Loolu lu mata wat ndiku la, waaye lu dàquwanteeg ragal Yàlla la. Jullit bi dafa war a fonk tàmmal boppam laab, rawat na bu bëggee laal alquranul karim. May giñ ko may sax day mukallaf mi, may giñ la may nga sañatee ab jukki ngir da ngay jàng wala da ngay jàngale te laaboo, dëgg-dëgg loolu boo ko mënoon a bañ a jël, fexe bala ngaa laal alquran laab, loolu mooy li gën, mooy li jaadu. Barakallahu fiikum. Laaj bi ci topp, ndab li defoon lu niin, diw wala pétrole, gasoil ak yu niin yooyu yëpp, raxas nga ko ba mu set, nga def ci am ndox, teewul jeexiti li newoon ci bidon bi mi ngi feeñ ci ndox mi, loola dara nekkut ci, ndox moom mën naa laabal. Boo demee ci muxtasaru Cheikh Qalil Ibnu Ishaq, am na lu muy tuddee duhnun xaalata ak duhnun laasaqa. Diw gi nga xam ne lii niin te jaxasoog ndox mi, nga xam ne boo sottee ndox diw gi newoon ci bidon bi day jaxasoog ndox mi, loola mënta laabal, loola kenn du ci jàpp, kenn du ci raxas sobe, kenn du ci sangu janaaba. Waaye duhnun laasaqa mooy ndab li defoon diw raxas nga ko ba set na, teewul ba nga ca defee ndox jeexitu diw ga ma nga mel ni ay rëdd, mel ni luy feeñ ci kaw ndox ma, waaye taxul mu jaxasoog ndox ma, loola jéggale nañ ko, dara nekkut ci. Barakallahu fiik. Bi ci topp, kii julli farata te mokkalut faatixatul kitaab, waaye am na fu mu ko mën a xool ngir jàng ko, na ko xool jàng ko, ndax faatixa farata la, lu mënta ñàkk la. Budul faatixa nag mayewuñ ci mazhabu imam Malik kii julli di jukki di xool la muy jàng. Kon li alquran santaane muy faqra'u ma tayassara min alquran, bam jàngee fatiha lam mokkal na ko jullee farata, bu dee naafila it kazalik. Waaye di julli jukki sab jukki, moo xam farata wala naafila, ngir di xool alquran jooy jàng, loolu amul cosaan ci sharia islamiya, xewul woon ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam. Am na nag ñu koy def, am na ñoo xam ne weeru koor bu ñuy naafila kaamil, waxuma sax imaam bi, waaye ma'mum yu baree bari dañuy yor kaamil di ubbi di xool li imaam bi di jàng. Lii mbir tey mbir nag mooy ci mazhab bi daal, bu doon fatiha la comme na nga ko jàngee ca Laxdari wala ca Aljawharu Nafis, faw mu mat, doonte da nga koy xool ci kaamil wala faneen fi ñu ko bind. Barakallahu fiik. Laaj bi ci topp, xale biñ jongal lañ daggee ci awraam ñaw ko mu doon ab téere takkal ko ko, ndax loolu dagan na? Déedéet, loolu daa xaraam, loola dañ ko war a gas suul, takk gañ ko koy takkal loola sharia xamu ko. Barakallahu fiik. Laaj bi ci topp, Sëriñ Abdullahi Gay, ab jullit bu faatoo, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam santaane woon mooy ay dëkk ndoom nañu togg ñam may waa kër gi nga xam ne ñoom ñoo faatu le, na mu ko digle woon ba Sayiduna Jaafar Ibnu Abi Talib radiallahu anhu shahide, Mu ne isna'u li ali Jaafara taama, defar leen ñam jox waa kër Jaafar, ndax ñi ngi ci tiis, ñi ngi ci naqar, ñi ngi ci métit yoo xam ne taluñoo togg. Kon loolu mooy cosaan. Ñii faatu le seeni dëkkandoo buñ toggee añ wala reer tibb jox leen. Mbir yi nag wëlbatiku na léegi, dëkkandoo yi tibbutuñ jox way faatule yi, waaye ñoom ñooy togg ñam wu bari, léeg-léeg sax ak yàq lay gën a nirool, jox dëkkandoo yeeg ña fay teew ñëpp. Kon jëf la joo xam ne lu xew la, lu yaatu la ci sunu réew mi. Sañu ñoo wax ne lu xaraam la, ndax ñii moom seenu ñam togg ko jox ko nit ñi ñu lekk, alhamdulillah. Waaye sa dëgg-dëgg yonentu sallallahu alayhi wa sallam day lam jàngale woon wuute na ak loolu. Beneen bi mooy jaal, jaal kii faatu ay dëkkandoom, ay mbokkam, ay am di jàmmam ñëw di jaale, làmbu seen poos am la ñuy joxe. Loola kan moo ko moom? Ndax dañ ko war a miraas bu ñuy miraas alali néew bi, wala ñii ñu ko jaale rek ñoom ñoo ko moom? Yàgg nañoo leeral ci buntu boobu di wax ne jaal ci aada dafa doon ñaari xaaj. Ka jóg di jaale ji, mbokk gum bokk ak kii faatu, wala kóllëre gum seqoon ak moom, wala bokk barabu liggéeyukaay ak yu mel noonu, looloo koy yëkkati ñaare. Kooku nag lépp lum jaale rek day mel ni lu fi néew bi bàyyi la, dañ ko war a boole ci alalam. Buñ koy miraas, miraas ko ña ko war a donn, ku ne jot xàqam. Ndax ñi ko joxe sa dëgg-dëgg dañ ko joxe ngir aji faatu ji. Léeg-léeg sax barabu liggéeyukaay ba mu doon liggéeyee jël alal ñëw joxe, te xamuñu sax njaboot ak mbokk yim fi bàyyi, waaye comme moom mii faatu moo doon seen nit, moom lañ seqaloon, moo tax ñu joxe lii. Léeg-léeg it kii jaale mën naa am xamul néew bi, mësu koo gis, mës ta seq ak moom dara, waaye doomu néew bi wala soxna si néew bi wala nangami néew bi, kooku ko tax a jóg, kooku lay jaale si. Kooku moom lu mu ko jox rek, lu mu ko dimbalee la, lu mu ko may la, lu mu ko dimbalee ci xew-xew boobu la, loola lu ko lew la. Kon ràññee kii jaale ak li ko tax a jaale mooy tax ñu xam dëgg-dëgg njaal moomu fan la war a dem. Barakallahu fiikum. Laaj bi ci topp, naka la lislaam gisee jigéen ji ne ci buumu sëy boole koog di liggéey? Liggéey lu dagan la, jullit bu góor wala jullit bu jigéen. Ay liggéey yu bare ngi ci àdduna yoo xam ne dagan na ñu liggéey ko, mën caa jëlee dara. Jullit bi nag góor la wala jigéen la, ba mu doonee jigéen ma ngay sëy wala sëyul, dafa am nu ko lislaam sant mu mel ci wàllu colam ak ñamuy jëflanteel, di sàmmwanteeg ndigali lislaam yi ak i tereem. Loolu moo ko war ca ba muy liggéey ak ba mu liggéeyul. Kon jigéen ji am borom kër di liggéey te la muy def borom këram ànd na ca ak moom, ma ngay sàmmwanteeg ndigali lislaam di daw ay tereem, loola lu baax la, lu jaadu la, dara nekkut ci. Laaj bi ci topp, yàqab ëmb ndax dagan na wala daa xaraam, wala daa am fu ëmb bi toll mu door a xaraam, feeg yeggu fa dagan na? Am na ci boroom xam-xam yi ñuy wax loolu, sukkandikoo xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy wax sosug doomu aadama ki jaar-jaaram. Nit ki dana nekk ci biiru yaayam doon nutfa, toq man yu 40 fan, nekk mudga 40 fan, nekk alaqa 40 fan, Yàlla yebal malaayika mi mu defal ko roox, mu ëffal ko roox. Ñetti 40 yooyu boo ko boolantee 120 fan la. 100 fan ak 20 mooy 4 weer. Moo tax ñuy wax ne ëmb feeg yeggul foofa rek yàq ko dagan na, waaye bu fa yeggee nag yàq ko rey nit lay gën a nirool, lu xaraam la. Loolu am na ñu ko wax, donte du wax ju dëgër lool. La gën a dëgër daal mooy ëmb bam tàmbalee rek ba doon ab ëmb, yàq ko xaraam na, rawatina nag di ko def ci lu amul benn illa. Xëy na bu dee illa bu koy maye, Ni ki fajkat yi ñi seen xam-xam màcc ci loolu gis nañ ne ëmb bii bu continuer du jik soxna si, bakkanam mën na cee des ak yu mel noonu. Waaw, waaye feek ngant yu mel noonu amul, ëmb bu tàmbali doonte benn fan la am, yàq ko xaraam na, lu mat a wat ndiku la. Barakallahu fiikum. Laaj bi ci topp, planning familial, képp ku koy def ci kaw pas-pas ak gëm-gëm, gëm ne boo amee ay doom du leen mën a dundal, du leen mën a nàngam, loolu pas-pas bu yàqu la boo xam ne jullit bi warta fase noonu. Jullit bi dafa war a gëm ne Yàlla mi bind ay mbindeefam moo leen yor. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Yàlla tere woon na jaahiliya ne leen wala taqtulu awlaadakum, bu leen rey seen doom mukk ngir ragal ak ñàkk. Loolu lu xewoon la, lu yàgg la ci kaw suuf, nit di gis ne bu amee ay doom buñ màggee du leen mën a dundal, du man ci ñoom nangam. Tax sax ñenn ña ca jamono jooja daan rey seeni doom, Alquran tere loolu. Kon ba léegi képp ku am ngëm-ngëm boobu rek, ngëm-ngëm bu dàquwanteeg lislaam la. Ki nga xam ne nag moom dafa gis ne bu amee doom la ko gënal mooy mu toogaat nangami at door a amaat doom, xëy na ci la ak wér-gi yaramam nekk ak yu mel noonu, loola sa dëgg-dëgg bu ci jubóog boroom këram dara nekkut ca, dara nekkut ca. Waaye bu ca gëm-gëm laloo, loola sharia lislaam du ko daganal. Doonte nag lislaam soññewul ci jigéen feek amul ngant wala wéradi muy yemale wala muy sorele am njuram. Lislaam lim soññee la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon mooy nit ñi nañ dencante, waaye nañuy denc soxna yu mën a jur, mën a am ay doom, te doom yi buñ juddoo nañ leen jàngal, yar leen ba ñu xam liñ war a xam, mel niñ war a mel. Ëllëg yonent bi sallallahu alayhi wasallam xeetam mën a yaatu, mën a bari, mën a rëy ca kanam mbokk yonentam ya. Barakallahu fiina wa fiikum. Laaj bi ci topp, mbokk mi day laaj kañ la azaka di war jullit bi. Bés boo amee lu mat nisaab, nisaab boobu mi ngi ak yow lu mat 12 weer, muy benn at bu mat, war ngaa génnee azaka. Azaka ja na muy toll mooy rubuul ushr, maanaam la nga am yëpp boo ko defee 40 xaaj benn ba. Loolu mooy kii commerce wala muy liggéey beneen liggéey di ca jëlee dara. Baykat bi moom saa ba keroog ba mbay ma ñore te mat nisaab, moom it ci la azaka war. Sàmm bi ba mu amee lu mat nisaab, xar yeeg bëy yi mat na 40, wala nag la mat na 30, gëlëm la mat na 5, keroog la ko asaka di war. Barakallahu fiik. Laaj bi ci topp, ki man yu génn ci moom te nekkul di sëy, daa toog a toog rek man yu génn, ndax day war ci moom mu sangu wala da ko war a raxas rek? Génnuk man yu dana waral sangu bu dee ba muy génn bi lazzatin mu'tadatin, ni ko fuqahaa yi di jàngale, dafa ànd ak bànneex, bànneex buñ baaxoo, muy bànneexu sëy, bànneex bi dox diggante góor ak jigéen. Man yu mu génn ci bànneex boobu mooy waral sangu janaaba. Waaye man yu mu toog a toog génn ci lu dul benn bànneex, na ko raxas, waaye sangu du ko war. Bu àndoon ak beneen bànneex bu bokkul ak bii dox diggante góor ak jigéen it, sangu du ko war. Masalan kii sedde lool, am ku ko sotti ndox mu xaw a tàng, loola neex ci yaramam ba tax mu génne mànn yu, loolu ànd nag bànneex waaye xëyru muxtaada, du bànneex buñ baaxoo, yooyu du waral sangu. Jërëjëf. Laaj bi ci topp, mbokk mi nee na julli rakka bu mujj bi faatiha dong lañ ciy jàng. Loolu léeg-léeg mu wér waaye léeg-léeg mu wéradi. Jullig suba masalan, rakkaam bu mujj faatiha ak saar lañ ciy jàng te dañ koy biral. Naka noonu julli juma, julli tisbaar ak tàkkusaan nag ak julli gee, seen ñaari rakka yu mujj faatiha dong lañ ciy jàng te dañ koy yelu. Julli timis naka noonu rakkaam bu mujj faatiha dong lañ ciy jàng, dañ koy yelu. Li muy laaj mooy rakk boobu ku ko biraloon lan moo ko war? Waaw, ki ko biral ci tey kooku julliwul, day fo. Waxuma la julleem baaxul yem ci, waaye am na bàkkaar bu rëy rëy, dafa war a tuub jégglu Yàlla.
Ndax xam ne nii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee julli, nii la ko lislaam bëggee, nga tey def la neen lu bokkul ak loola, loola foyee lislaam la. Kon kii tey di julli fekk fu mu waroon a yalu mu biral ko, kooku day fo, mi ngi tooñ Yàlla boroomam, mi ngi tooñ boppam, na tuub jëfam jooju te bàyyi ko. Bu dee njuumte nag, dafa juum biral lu mu waroon a yalu, loolu ak yokku la, day sujjoot ba'da salaam. Ba'da salaam mooy ba mu jullee ba sëlmal mu kabbaar sujjoot yeneen ñaari sujjoot, taayawaat, bu ko neexee du baamtu taaya ja, daal di sëlmalaat. Jërëjëf. Laaj bi ci topp, boroom ñaari tur yi, maanaam góor jigéen, kii def loolu ba faatu te ab jullit la woon, ndax danañ ko sang, sang ko, jullee ko, suul ko ci armeelu jullit ñi wala déet? Waaw, loolu bàkkaar la bu rëy, bàkkaar bu mag a mag la, boo xam ne day xalak, yemul ci ña koy def, waaye mën naa xalak aw askan. Nit ñi ko njëkk a def ci kaw suuf mooy nitu yonent Yàlla Luutu alayhi salaam. Alquran ŋàññi leen ŋàññi yu métte métti ci seen jëf yu ñaaw yooyu, waaye Yàlla mbugal leen mbugal yoo xam ne mësu koo mbugal benn xeet ngir seen ñaawteef. Kon loolu jëf la ju bon ju suufe. Ki koy def mi ngi ci bàkkaar bu mag a mag a mag a mag. Ànd ak loolu yépp nag, bu faatoo jullit la bu saay-saay bu bon, xàq yi ñu ameel jullit yi faatu yépp dañ ko ameel, dañ ko war a sang, dañ ko war a sang, dañ ko war a suul fa ñuy suul jullit ñe te ñaanal ko Yàlla jéggal ko, yërëm ko. Ci jamono nag am na ñoo xam ne dañuy bañ seen armeel ñu suul fa ku mel noonu. Loolu ab jàjj la, ab yar la ci ñiy dund tey def lu ni mel, ngir ñu mën koo bàyyi, mën a dellu gannaaw, mën a ragal, mën a tuub. Ndax dëgg-dëgg léeg-léeg ab néew fitnaal ay mbokkam lool ngir dañ koo xam ci jëf ju bon jooju. Denc nañu bëgg koo suul, am jafe-jafe, fu ñu dem ñu dàq leen. Ànd ak loolu yëpp nag, dëgg-dëgg mën nañ koo suul fépp fu ñuy suul ay jullit. Baarakallahu fiina wa fiikum. Laaj bi ci topp, lan mooy fidaawu? Fidaawu baatu arab la, li muy firi mooy ak jot. Xëy na liñ ci jublu mooy jot aji faatu ji, jotu ko ci safara. Fidaawu nag sa dëgg-dëgg ak ñaan la, maanaam jullit bu faatu, mbokki jullit yi daje ne nañ jàng nangami bismillahi rahmaani rahim wala beneen tudd Yàlla, def ak jaamu Yàlla, yéene ko yool ba, ñaanal ko Yàlla jéggal ko te yërëm ko, loola rek la. Du loo xam ne alquran moo santaane wala yonentu moo jàngale ne ku faatu nañ ko jàngal nangam ak nangam ak nangam, déedéet. Waaye jullit ñi ñooy def bu nit faatoo ñenn ci ñoom ñu ne nañ jàng nangam ak nangam, yéene ko yool bi, ñaanal ko njéggal ak yërmande. Loolu la ñuy tuddee fidaawu. Tekkiwul ne kuñ ko def rek mucc nga ci safara. Jullit bi daal moo war a góorgóorlu ci ba muy dund lépp luy yóbbee aljana, yooni aljana lu leer naññ la, lu jàppandi la, te mooy tënku ci ndigali Yàlla yi, daw tere yi, yooni safara mu di ko daw kem kàttanam. Bu faatoo jullit ñi ñaanal ko njéggal ak yërmande te rafet ci moom njort. Baarakallahu fiik. Laaj bi ci topp, ki ñëw ci jàkka ji bëgg a noddu, wér di dab ko ba ab baatam mënta noddu, mënta wax, xëy na fekk mi ngeeg noddu gu ñu enregistré mu teg ko ci rajo bi. Noddu mooy yëgle, xamal jullit ñi ne waxtu julli jot na. Kon xikmaab noddu mooy yëgle waxtu julli, waaye du lool rekk nag, ndax bu doon lool la, bu waxtoo jotee nit day ñëw rek ne mbooloo mi julli jot na, wala waaj leen ngeen ñëw julli. Déedéet, sharia dafa sàkk ay baat yoo xam ne ci la ñuy nodde, waaye it am ñoo xam ne ñooy noddu. Moo tax li feek ña nga koy man, bu waxtu julli jotee na kenn ci jullit ñi dem noddu. Loolu sunnatul kifaaya la, fardu kifaaya sax lay doon ca dëkk ba. Xaraam na ci dëkku jullit waxtu julli tàmbali ba jeex te kenn déggul fa ak noddu. Kon faw ñuy noddu, mu bokk ci shi'aar yi ñuy xàmmee jullit ñi. Bu dëkk ba noddee ak nodd nag, yeneen jàkk ya fa nekkaat, yeneen mbooloo ya noddaat, loola sunna la. Noddu du lu ñuy enregistré teg ordinateur bi wala portable bi wala rajo bi mu di leen noddal.
Te nit ña nekk fa mën a nodd, moom bu amee ngànt na beneen jullit bu mën a nodd wuutu ko. Bu fekkee nag yooyu yëpp amul, menn moom moo fi mën a noddu, keneen ku mën a nodd nekkul ci dëkk bi, te loolu lu sore la ci suñ jamono ji. Am na wéradi gu toll ni mënta noddu, mënta wax, te bu noddu amul ñu bari duñ yëg sax ne julli jot na. Mu tegal leen luñ enregistré woon, moo xam ak nodd la, ngir ñu xamee ca ne julli jot na. Loola lu mu leen di tegal ñu xam ci ne julli jot na, waaye sa dëgg-dëgg du nodd. Nodd moom nitay ñëw taxaw def ko ak gémmiñam. Kon bu ngànt yooyu yëpp amoon, loola muy teg luy yëgle ne julli jot na, waaye sa dëgg-dëgg nag taxul ñu ne dëkk bi nodd nañ. Laaj bi ci topp, ma'muum bi julli ci ginnaaw imaam ba imaam di rukoo, rukoowul ba imaam siggi. Loolu nag li koy waral mën naa am njuumte, ba imaam di rukoo xelam daane ci leneen, wala xataayu barab ba muy jullee, bëgg naa rukoo mënu ko, wala daa gëmmentu bay xaw a nelaw ba ñu rukoo yëgu ko. Lu ca mën a xew rek, imaam rukoo na ba siggi, aha kay na rukoo moom it siggi dem ànd ak imaam ca, continuer ànd ak imaam ca julli ga. Loolu nag day fekk diggante ba sorewul, waaye bu dee imaam rukoo na ba siggi ba yegg ca sujoot, nga xam ne moom mii bu bëggee rukoo balaa siggi day fekk imaam siggi na ca sujoodu ñaareel ba. Boo demee ci Laxdari ak ci yeneen téere fiq yëpp yi wax ci masala mi, dañuy wax ne bu boobaa na bàyyi rukoo boobu, na ànd ak imaam fa mu toll, comme moom rukooxul ba imaam noppi na ca ñaari sujood ya, wala bu fi bëggee rukoo bala cee noppi dana fekk imaam noppi ca ñaari sujood ya, na jël rukoo boobu ànd ak imaam fa mu toll. Bu julli gi matee ba imaam sëlmal nag, moom mu indi baneen rakka, baneen rakka bu mat boo xam ne mooy wecci bee mu bàyyi woon rukoo ba. Bu dee nag teel naa mën a rukoo fekk imaam pareegul ca ñaari sujood ya, kon na gaaw rukoo siggi dabi imaam balaa mu koy raw. Bu imaam sëlmalee mu sëlmal. Jërëjëf. Laaj bi ci topp, ki ñëw ci jàkka ji bëgg a noddu, wéradi dab ko ba ab baatam mënta noddu, mënta wax, xëy na fekk mi ngeeg noddu gu ñu enregistré mu teg ko ci rajo bi. Noddu mooy yëgle, xamal jullit ñi ne waxtu julli jot na. Kon xikmaab noddu mooy yëgle waxtu julli, waaye du lool rekk nag, ndax bu doon lool la, bu waxtoo jotee nit day ñëw rek ne mbooloo mi julli jot na, wala waaj leen ngeen ñëw julli. Déedéet, sharia dafa sàkk ay baat yoo xam ne ci la ñuy nodde, waaye it am ñoo xam ne ñooy noddu. Moo tax li feek ña nga koy man, bu waxtu julli jotee na kenn ci jullit ñi dem noddu. Loolu sunnatul kifaaya la, fardu kifaaya sax lay doon ca dëkk ba. Xaraam na ci dëkku jullit waxtu julli tàmbali ba jeex te kenn déggul fa ak noddu. Kon faw ñuy noddu, mu bokk ci shi'aar yi ñuy xàmmee jullit ñi. Bu dëkk ba noddee ak nodd nag, yeneen jàkk ya fa nekkaat, yeneen mbooloo ya noddaat, loola sunna la. Noddu du lu ñuy enregistré teg ordinateur bi wala portable bi wala rajo bi mu di leen noddal, te nit ña nekk fa mën a noddu. Moom bu amee ngànt na beneen jullit bu mën a noddu wuutu ko. Bu fekkee nag yooyu yëpp amul, menn moom moo fi mën a noddu, keneen ku mën a noddu nekkul ci dëkk bi, te loolu lu sore la ci suñ jamono ji. Am na wéradi gu toll ni mënta noddu, mënta wax, te bu noddu amul ñu bari duñ yëg sax ne julli jot na. Mu tegal leen luñ enregistré woon, moo xam ak nodd la, ngir ñu xamee ca ne julli jot na. Loola lu mu leen di tegal ñu xam ci ne julli jot na, waaye sa dëgg-dëgg du nodd. Nodd moom nitay ñëw taxaw def ko ak gémmiñam. Kon bu ngànt yooyu yëpp amoon, loola muy teg luy yëgle ne julli jot na, waaye sa dëgg-dëgg nag taxul ñu ne dëkk bi nodd nañ. Laaj bi ci topp, ma'muum bi julli ci ginnaaw imaam ba imaam di rukoo, rukoowul ba imaam siggi. Loolu nag li koy waral mën naa am njuumte, ba imaam di rukoo xelam daane ci leneen, wala xataayu barab ba muy jullee, bëgg naa rukoo mënu ko, wala daa gëmmentu bay xaw a nelaw ba ñu rukoo yëgu ko.
Lu ca mën a xew rek, imaam rukoo na ba siggi, aha kay na rukoo moom it siggi dem ànd ak imaam ca continuer ànd ak imaam ca julli ga. Loolu nag day fekk diggante ba sorewul, waaye bu dee imaam rukoo na ba siggi ba yegg ca sujoot, nga xam ne moom mii bu bëggee rukoo balaa siggi day fekk imaam siggi na ca sujoodu ñaareel ba. Boo demee ci Laxdari ak ci yeneen téere fiq yëpp yi wax ci masala mi, dañuy wax ne bu boobaa na bàyyi rukoo boobu, na ànd ak imaam fa mu toll, comme moom rukooxul ba imaam noppi na ca ñaari sujood ya, wala bu fi bëggee rukoox bala cee noppi dana fekk imaam noppi ca ñaari sujood ya, na jël rukoox boobu ànd ak imaam fa mu toll. Bu julli gi matee ba imaam sëlmal nag, moom mu indi baneen rakka, baneen rakka bu mat boo xam ne mooy wecci bee mu bàyyi woon rukoox ba. Bu dee nag teel naa mën a rukoox fekk imaam pareegul ca ñaari sujood ya, kon na gaaw rukoox siggi dabi imaam balaa mu koy raw, bu imaam sëlmalee mu sëlmal. Jërëjëf. Laaj bi ci topp, ndax bu ñuy jullee ab néew jigéen sañu cee bokk? Aha kay, jigéen sañ naa jullee ab néew. Li ñuy bañ rek mooy mu jaxasoo ca biir góor ña, moo tax jigéen ña nañ nekk ca gannaaw ca seen sàppee bopp. Naka noonu jigéen sañ naa dem ca armeel ya ziyaara waajuram wala ku mu bëgg a ziyaara. Li ñuy bañ nag mooy bëril ko. Lislaam bëggul jigéen di bëril lu muy ziyaare ay bàmmeel. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla rëbb na, laana allahu zawaaratil qubuur. Lenn ci borom xam-xam yi ne rëbbul kuy ziyaare, jigéen juy ziyaare xabru mutlaqan, waaye ku ko bëril bëril ko daal la ñuy bañ. Kon jigéen sañ naa dem ci armel ziyaare ku mu bëgg a ziyaare, ñaanal ko Yàlla, comme sañ naa bokk ci julle ab néew. Li ci topp nag mooy lu jëm ci jaal, tontu nañ ci léegi ci laaj yi jiitu woon. Barakallahu fiina wa fiikum jamia. Laaj bi ci topp, jullit la boo xam ne dafa fàggu alal ba am ko ci anam goo xam ne gu xaraam la, day liggéey lu sharia gërëmul ba jëlee ci alal. Alal jooju mu jël may la yow jullit, wala mu dépensé ko ci tabax jàkk jumaa, wala teen bi ñuy gas, wala daara ja, école ba, fajukaay ba. Alal yi xaraam, alal yi xaraam dañoo doon ñaari xaaj. Léeg-léeg nit ki yor alal joo xam ne da koo sàcc, wala daa nax nit jël ko ci moom, wala daa ëpp doole nit nangu ko ci moom. Alal jooju xaraam na ci loxo yum nekk, waaye képp ku xam ne kii nii la ko amee it xaraam na nga di ko jël ci moom. Bu la amee loon bor bëgg la koo fayee sax sañoo koo jël, bu la liggéey la woon bëgg la koo fayee sañoo koo jël, waxuma ak bu la ko mayee sañoo koo jël, bu faatu woon nga war koo donn sañoo koo donn, ndax moom da koo moomut. Alal jooju lenn la ca sharia wax mooy delloo ji ko boroom, comme da koo sàcc, daa nax nit ki jël ko, daa ëpp doole nit ki jël yi xàq jàmbur na ko delloo. Aywa, mu des alal joo xam ne nag nit ki da koo fàggu, da koo ñaq, waaye ci anam ko xaraam, nit ki day jaay sàngara, wala daa demoon carte, wala day liggéey lu sharia gërëmut ba jëlee ci alal. Moom mi yor alal ji, alal ji xaraam na ci moom, waaye bu la mayee yow sañ nga koo jël. Loolu mooy li gën a wér ci waxi boroom xam-xam yi. Barakallahu fiikum. Laaj bi ci topp ci gàttal mooy ki tukki woon jaar ci gaal yi ci yoonu ndox mi, ab diir ay mbokkam amuñ ay xabaaram, ñu jàpp ne faatu na, soxna sim fi bàyyi woon may nañ ko kaneen, rakkam wala beneen mbokkam wala beneen jàmbur. Ginnaaw gi ci la ñëw wala ñu dégg ne ma ngay dund barab sàngam. Loolu mbir la moo xam ne sharia da ko àtte ba noppi. Kii dem amatuñ ci moom xabaar, kooku la ñuy tuddee al mafquud. Mafquud nag bu dee daf fee bàyyi soxna, soxna seeg mbokk yi amuñ ci moom xabaar, sharia daf leen sant ñu dem ci àttekat déclaré mbiram. Àttekat bi xëy na moo leen ëpp doole, ëpp leen i pexe, gëstu. Bu gëstu amul ci moom benn xabaar, ñu àppal soxna si diirub 4 at mooy la ci gën a bari. Léeg-léeg mu demee noo xam ne yeneen at lay doon. Bu diir boobu matee te amuñ ci moom benn xabaar, ñu jàpp ne faatu na, soxna si jàpp xedda, bu xeddaam jeexee sañ nañ koo mayewaat. Bu dee jaar nañ foofu, kuñ ko maye ba mu joteeg moom borom kër gële ñibbisi wala ñu dégg ne ma ngay dund, Moom amatu fi soxna, ndax fi ñu war a jaar yëpp jaar nañ fi ba jàpp ne faatu na, soxnaam may nañ ko keneen, kooko jote na ak moom. Waaye buñ ko maye woon kooko joteewugul ak moom, borom kër ga lay ñëw dañ koy delloo soxnaam. Bu fekkee nag jaaruñ foofu, ñoom yaakaar nañ ne faatu na rek ñu maye soxna sa wala yu mel noonu, dañoo maye jabari jàmbur, dañoo maye jabari jàmbur. Kii ñu ko mujj may moo amul soxna. Barakallahu fiina wa fiikum. Laaj bi ci topp, jullit bi fan lay toll ba tax mu dagan ci moom mu mën a jëfandikoo riba? Loolu mooy illa matturirtum ga alquran waxoon ca bam xaraamalee ay xabaais, lu mel ni laxmul xinziir, lu mel ni deret ak médd ak yooyu yëpp xaraam, daganul ci jullit bi mu lekk ko. Yàlla ne lu dul da ngeen a loru. Fuqahaa yi jëlee ci qaacida ad-daruraat tubixul maxduraat. Loru mooy lan? Mooy nit ki àgg na ci bu jëfandikoowul lii bakkanam mën na caa des, xiif na ba bu lekkul day dee, lu xaraam dong nga fi nekk, te bu ko lekkee mu fegal ko xiif, sañ na koo lekk, kooku amatul lu xaraam ci moom. Bu doon mar ba bu naanul dee it kazalika. Naka noonu bokk na ci loru nit ki dem ba awraam di feeñ, amut lenn lenn lu mën a suturaale awraam, lu dul rek faw mu jëfandikoo alal ju xaraam door a mën a suturaale awraam, sañ na koo jëfandikoo. Naka noonu amul fenn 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 fu mu dëkk. Daruraat yi nga xam ne daal nit ki mënu koo ñàkk, lu mel ni lekk, naan, lum sol, fu mu dëkk, amul benn benn pexe ba mën a dëkk fenn, du fuñ ko abal, du fuñ ko may, wala amul benn pexe ba bu mu mën a def ba lekk wala mu naan wala ba am lu mu suturaale awraam. Kooku bu gisee riba mën a jëflanteeg nit ci anamuk riba, te bu ko deful xawraam feeñ, bu ko deful ca mbedd ma lay dëkk, amul dëkkuwaay, bu ko deful xiif ray ko wala mar ray ko, dagan na ci moom. Naka noonu léeg-léeg wéradi, aji feebar ji masalan, feebar bu metti dal na ko, xam na ña ko war a faj, ay millions yu bare ko war a faj, amul benn pexe bu mu def ba am millions yooyu, gisul fenn fu mu mën a jaar ba am alal jooju, waaye bu demee ca banque ba ñu lebal ko mu mën a faju, donte ci anamuk riba lañ koy lebalee, kooku sañ naa leb ngir mën a faju feebaram boobu. Léeg-léeg yenn borom xam-xam yi wax ne loolu du dagan, ndax banque ka muy lebal day fekk mu am dara, mën naa mu am lu mel ni këyitu kër wala oto wala lum garante, te loolu bu ko jaayee mën naa faj feebaram. Waaye wax jooju njuumte la, ndax kër gi wala oto bi jaay ko toxul mu jar, mën naa am bëgg na koo jaay daaw ba ren gisul ku ko jënd, wala bu jaroon it du matee lam soxloo ngir faju, te banque bi mën na koo jox loolu diggante 2 fan ak 3 mu mën cee faju jàngoroom sooyee bakkanam. Kon loru daal mbokk mi, te loru mooy yooyu ñu wax, mooy tax nit ki sañ a jëfandikoo riba. Li fekk àggul ci xaala boobu nag da ko war a wat ndiku. Bu càggee ne nit ki bëgg naa liggéey amul capital rek, wala liggéeyam commencé naa yëngu, commencé am jafe-jafe, wala bëgg na ay meuble nangam ak nangam ne daa loru, déedéet. Riba moom jullit da ko war a daw kem kàttanam, te xam ne ni ko alxuraan waxee na ko gëm, riba day lor, waaye sa dëgg-dëgg du jariñ. Bala ko jullit bee sañ a jëfandikoo day egg foofa ci loru, muy tolluwaay bu jéggi dayoo boo xam ne xëy na li muy am sax bariwul. Barakallahu fiina wa fikum. Laaj bi ci topp, soxna si jàng wala muy jàngale alquran gis reegal, ndax sañ naa continuer jàng wala jàngale? Waaw, wa jawazu qiraat alqurani li xaaidin maqaafatan nisyaani. Kon jigéen ji jàng alquranul karim wala da koy jàngale, bu amee damul xaydi wala damul nifaas, loola du gàllankoor ci mu continuer liggéeyam. Bu dee day jàng mën naa jàng, bu dee day jàngale mën naa jàngale. La ñuy bañ mooy mu laal kaamil bu mat. Waaw, ñoom nag bokkewuñ ak ku amee janaaba. Ki amee janaaba moom dañ koy tere laal alquran, dañ koy tere jàng alquran lu dul benn aaya ak ñaar ak ñett ngir musloog yu mel noonu, ndax bokkuñ. Ki amee janaaba na dem sangu ji, bu bëggee laal alquran na dem sangu. Bokkewul ak ki amee damul xaydi wala damul nifaas, moom sangu taxu koo làpp, li feeg deret jaa ngi génn ci moom rek ngant lu bir la lu bàyyee ko fa Yàlla, Moo tax kooku mën naa continuer am njàngam wala am njàngaleem. Barakallahu fiina wa fiikum. Laaj bi ci topp, ab taalib, maanaam ab étudiant wala ab muwazzaf, kii liggéey ñu di ko fay, fay jot na ñu fay ko lu ëpp lañ ko waroon a fay. Étudiant bi boursom ñëw na ëpp nam war a toll ci kaw njuumte, wala fonctionnaire bi lañ ko war a fay, liñ ko jox ëpp na ko. Li ko war mooy mu delloo ko te yem ci lañ ko war a fay. Alal ji war a bàyyeekoo ci état wala ci keneen ñëw si yow, bu njuumte amoon mu manqué, 10 la waroon doon doon 5, nga taxaw ci jot 5 ya ca des. Bu safaan bi amee mu war a doon 10 doon 20, faxel ba am ngor ak diine yem ci 10 yi nga war a yem, te xam ne njuumte la, alal ju jaar ci njuumte ba ñëw ci sa loxo delloo ko fam bàyyi ko. Loolu rek mooy li war jullit bi. Jërëjëf. Laaj bi ci topp, soxna si jàng wala muy jàngale alquran gis reegal, ndax sañ naa continuer jàng wala jàngale? Waaw. Wa jawazu qiraat alqurani li xaaidin maqaafatan nisyaani. Kon jigéen ji jàng alquranul karim wala da koy jàngale, bu amee damul xaydi wala damul nifaas, loola du gàllankoor ci mu continuer liggéeyam. Bu dee day jàng mën naa jàng, bu dee day jàngale mën naa jàngale. La ñuy bañ mooy mu laal kaamil bu mat. Waaw, ñoom nag bokkewuñ ak ku amee janaaba. Ki amee janaaba moom dañ koy tere laal alquran, dañ koy tere jàng alquran lu dul benn aaya ak ñaar ak ñett ngir musloog yu mel noonu, ndax bokkuñ. Ki amee janaaba na dem sangu ji, bu bëggee laal alquran na dem sangu. Bokkewul ak ki amee damul xaydi wala damul nifaas, moom sangu taxu koo làpp, li feeg deret jaa ngi génn ci moom.